Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te leen di ziyaara, kenn ku nekk ci turam ak ci santam ak wàccuwaay ba yellu ci moom. Di jiital ci nuyoo bi nag Sëriñ Moodu Abdullahi Mbàkke mi teew ci jataay bi, di ci teg Sëriñ Ahmadu Jaw mi nga xam ne mi ngi ànd ak magam Sëriñ Basiiru Jaw, ñoom mi nga xam ne sëñ Bas mooy kilifa tey kër gi fii, ànd ko sëñ Ahmadu mi porte-parole kër gi, waaye di taalibe kër gi itam. Di ziyaare mbooleem daaira Dakar bii nga xam ne Sëriñ Sang Jóob moo leen jiite ak ñi koy jàppale ñépp. Di ziyaare bu baax Sëriñ Njaay, waaye di ziyaare bokk yi jóge Tuubaa itam teew fi, suñ tuddee Sëriñ Mbàkke Jaw Baay Faal mu yóbbaaleel ñu mbooleem ñu ci des ñépp. Di ziyaare mbooleem daaira Tasawudu Sixaar yi nekk ci biir réew mi yépp ak yi nekk ci bitim réew, fu ñu mën a nekk ci gox yi fasantikoo, noo ngi leen di ziyaare bu baax. Di ñaanal bu baax Sëriñ Cheikh Jaw mi nga xam ne mooy xalifa Baay Sëriñ Jaw Mansour, di ko ñaanal bu baax sunu borom yàggal ko fi, wéral ko ba yéeneem ci li mu bëgg a liggéey mu liggéey ci ko we njort, ànd ko ak taalibe yépp, waaye ànd ko ak rakkam yépp itam. Di ziyaare bu baax nag Sëriñ Moustapha Mbacke Mouhamad ak njabootu Sëriñ Mbacke Soxna Lo gi yépp. Di ziyaare bu baax itam Sëriñ Abdourahman ak njabootu Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke gi yépp. Waaye noonu la ñuy ziyaare itam Sëriñ Cheikh Mbacke Madina mi jëwri ni Daarul Xuddus ak bokki Daarul Xuddus yépp. Di ziyaar bu baax aka ñaanal Sëriñ Ahmadul Muxtaar mi tooge xalifa Cheikh Ahmadul Moustapha, di ñaan suñ borom yàggal ko te wéral ko. Waaye di ziyaar bu baax itam Sëriñ Mouhamadul Muntaxa mi tooge jataayu Cheikh Ahmadou Bamba, di ko ñaanal lim liggéey yéene liggéeyal maamam mu liggéey ko ànd ko ak nun taalibe yépp. Di ñaanal bu baax it xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Amdi Moodu Mbenda. Ngir njëkkante ak waxtu wi nag, ni ngeen ko baaxoo defee, bis bii nga xam ne ñaari at yi li xew ci réew mi ñëpp bañ xam ko, tax na it da ngeen ko daan wàccee kaamil. Ba ren na ngeen am ci ndigalu li def ko nii, ba bu déwénee ngeen woote waat ko. Kon jataay bii dara waralu ko lu may rek soññee ci bis bu tedd bii nekk ci sunu kanam, di bis bi Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim ñibbisi woon Touba ci dëkkam bu tedd bee, muy bis boo nga xam ne bis bu tedd la ci lislaam, waaye bis bu màgg la ci yoonu murit, am ci wàccuwaay bu rëy boo nga xam ne bokk na ci bis yi nga xam ne li téye yoon wi ci la bokk, ndax su amul woon yoon wi agsi fii mu agsi. Te ndigal la lu Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim joxoon taawam ba Cheikh Mouhamadoul Moustapha. Waxtaan wi nag, ginnaaw dañuy waxtaane sëñ Touba bi mu ñibbisee Touba, danoo bëgg a jël waxtaan wu mujj wi Cheikhul Khadim mujj a def njaareem ak taalibe yi, muy waxtaan wu ñu war di fàttalee, donte nag bari na lool, waaye daa am rek tomb yuñ ca jël bëgg koo fàttali taalibe yi li ñu suñ kamtalaay kàttan may ci waxtu wi. Suñu noppee itam soññee ci njariñal jàng alxuraan ak xasida ak joxe sa alal, ndax ñett yooyu yëpp dafa làmboo ak màggal gi, te lenn mënu cee dem bàyyi moroom ji. Cheikhul Khadim nag bi muy bëgg a nelaw dafa woo Serigne Malick Ndiaye, lu masaana bëgg a waxtaan lu moom la ko yéeneloo. Mu ñëw mu ne ko yéeneel wër njaareem wax fere yi, mooy wax taalibe yi, ne leen bu subaa bu ñu jullee suba ba noppi na ñépp toog, bu kenn dem. Nga xam ne kon dañoo julli si gee, mu wax leen loolu. Ña julli si woon suba nag ñépp toog. Ba Cheikhul Khadim jullee ba def ay lawraatam ba noppi, mu ne ko ndax ñépp ñëw nañu? Mu ne ko Mbàkke day ñépp day ñëwuñu, waaye nag ñi ëpp ñëw nañu.
Cheikhul Khadim ne ko hakaza, ñi ëpp ñoo mën a ñëw waaye ñëpp mënuñoo ñëw. Cheikhul Khadim ne leen Yàlla daf maa may yenti yëf, ma war cee sant Yàlla, ngeen war ma cee sant le Yàlla. Sëñ Tuubaa nag daal di tomb ñeenti tomb ngir xamal taalibe yi ñeenti yëf yooyu ko suñ borom may. Ndekete woo booba mi ngi ci tàggatoog taalibe yi. Ñeenti tomb yooyu nag mu jël baaraamam bu tedd bi teg ko ci tomb bu njëkk ba, daal di ne leen sunu borom nee na mboolem li mu bind muy nit ak jinne ak malaayika ànd nañu ak moom Cheikhul Khadim gërëm ma man Cheikhul Khadim. Maanaam Sëñ Tuubaa dana Yàlla sunu borom nee na mboolem li mu bind nit ak jinne ak malaayika ànd nañu ak moom Yàlla gërëm ko moom Sëñ Tuubaa. Cheikhul Khadim ne loolu nag war naa cee sant Yàlla, ngeen war ma cee sant la Yàlla. Loolu mooy tomb bu njëkk bi. Ñaareelu tomb bi mu teg baaraamam bu tedd bi ci tombum ñaareel bi ne leen sunu borom nee na ñi nga xam ne ñoo ma doon nattu ñi ngi ne siiwa mucc ci man, ñi ngi may daw, muy tubaab yi ko yoroon. Kon ma ne si jaay dégg ne kon nattu yi jeex na. Tombum ñetteel bi mu ne leen sunu borom xamal na ma ne ñi nga xam ne ñoo ma topp teg na leen ci wag gi ñi ma topput ba yomal xiyaam ba ñuy tàbbi àjjana. Tombum ñeenteel bi mu ne leen sunu boroom xamal na ma ne képp ku woote jëme ci moom sunu boroom te duma sa wasila man Cheikhul Khadim, sa digganteeg sa boroom moo xam nga def ko ci zahir ñëpp gis wala nga def ko ci baatin, muy sa digganteeg sa boroom ak man, nee na du ci biir du ci bitti. Sëñ bi nee na ku réer a nga noonee, kuy réeralee nga noonee. Loole kon am na luñ ci mën a déggee, mooy gannaaw daa ñëwoon àdduna ngir liggéey moom Cheikhul Khadim bu mën am ngërëmal Yàlla. Gannaaw am na ngërëmal Yàlla kon mi ngi tàggoo. Bi nga fi ñëwee Yàlla doon la nattu, nattu jeex na. Kon la ca des mooy ab tool boo ko bayee ba mu àgg nag ñibbi nag jëli sab añ rek toog ci kër ga moo ci des. Ñaar yu mujj itam liñ ciy mën a jànge mooy Sëñ Tuubaa woote bi mu doon woote bëgg ay taalibe ko wuy si taxut, ndax bu doon loola kon ba mu waajagut a dellu ca boroomam kon lay wax ne ñëw leen, waaye nag bay bëgg a dellu ci Yàlla sa borom doog wax say martaba ak say may ci Yàlla suñu borom, kon loola wututi taalibe. Mu daal di tombaat yeneen ñeent tomb ne leen yii nag moom dama leen koy dénk. Daal di ne na ngeen def jaamu Yàlla muy seenub liggéey, na ngeen def naqar muy seen bànneex, mu ne na ngeen def ab coona muy seenub nooflaay, mu ne na ngeen sax ci sunnas Muhammad sallallahu alayhi wasallam muy seen sëriñ, te bañ a def aw sant muy seen sëriñ. Ba mu noppee mu daal di laaj sëriñ Ahmadou Tafsir Sugu, doomi sëñ Jéeri Waadaan la, ci bëkk néeg si sëñ Tuubaa la. Mu ne ko Mbàkke maa ngi nii, jóg taxaw. Mu ne ko demal wool ma sëriñ Masamba. Sëñ Ahmad Tafsir Sugu dem woo ko. Bi sëñ Masamba ñëwee, Cheikhul Khadim ne ko Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko toogal fee, képp ku ñëwati andi sa addiya mbaa loo may jox ak noo ko mën a tudde, bu ñëwee te fekk la fi mu jox la ko. Daal ne ko Ahmad Tasrif, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko demal wool ma Sëriñ Moussa Jama Silla. Sëriñ Moussa Jama Silla mi wax nañ ne doomi sëriñ Adama Guèye la, kon Guèye la santoon. Mu ñëw mu ne ko daajal ma ak gaal te tegal ma ko ca pénc ma, képp ku andi sa addiya te Masamba mi doyu la te gaal gi doy la nga dugal ci sa addiya. Ku ne nag xam na ne sëñ Masamba doy na, waaye Cheikhul Khadim moo dut layoo dara moom. Te adduna kon da nga ci dégg ne kon yàgg naa mel nii mu mel. Ginnaaw wax na ko sëñ Masamba doy nga jox ko ko, kum doyul nga yóbbu ca gaal ga ca pénc ma dugal fa sa addiya. Sëñ Tuubaa daal di cay teg ne nag fama baqiya fil arsaaxi fama li gayrina, li des ci wërsëg yi day ñeel na keneen ku dul ñun ñii. Kon booba mel na ni kon mi ngi waajalal sëñ Moustapha ak njabootam gi ñëw gannaawam. Waaye taxut mu bàyyi woote ba tey, mu ne ko demal wool ma sëriñ Afiya Mbakke. Mu daal di dem woyi sëñ Afiya moom sëñ Tasrif Sugu. Ba sëñ Afiya ñëwee, Cheikhul Khadim ne ko Afiya, mu ne ko Mbakke, mu ne ko seen jàkkaangoog jaamu Yàlla moo fi des. Mu ne ko demal wool ma ma Jëmbu Silla. Mu dem wooyi sëriñ ma Jëmbu Silla mu ñëw. Cheikhul Khadim ne ko ma Jëmbu, da ngeen daan wax ne da ngeen a bëgg ca Mbodaay, Mbodaay ca Njaaréem la nekk, boore marché Ndumbe Jóob, fu ngeen ma bayal ab tool àllarba. Ñu ne ko waa Mbàkke. Sëñ Tuubaa ne leen seenub kaamil la ngoog, ne leen kaamil bi mooy tool bi ba mu booy alxuraan ji, na ngeen koy jàng suba ngoon. Moo tax sëñ ma Jëmbu Silla mii moo jiite woon daaree kaamil ca Njaaréem.
Mu daldi leen di wax ne mbooloo muy so ci kenn ci sama jëmm ji la yem. Mu ne sama gannaaw loolu dootu am, mbooloo mu àndandoo so ci kenn sama jëmm ji la yem, man Ahmadu dootu am la ca teg. Mu ne ko Tasri Sugu, xanaa jaaxle nga de? Mu ne ko waaw Mbàkke. Sëñ Tuubaa ni ko sama kër gii de li fi nekk lépp moo kaasub sàngaraayam, ñu moo kaasub sàngaraayam ci man, ndax moom lépp te sañatoo cee jëfandikoo dara. Wax na fa keroog ak sëñ Mat Jigal, ndax sëñ Mat Jigal bi Seexul Xadiim waxtaan bi dafa ne ko man day Mbàkke sama yaram wii li ciy sóor moo ma jaaxal, maanaam tàngoor wi ci nekk moo ma jaaxal. Seexul Xadiim jël loxob sëñ Mat Jigal ba teg ko ci dënnu boppam bu tedd ba. Seexul Xadiim ne ko làmbal fii. Sëñ Mat Jigal nee na mu làmb dënnu Seex Xadiim bi tàng jër mel ni ab sébbu. Sëñ Tuubaa ne ko Mat Jigal, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lii sóor fii mooy sóor foofu. Wax nañ ne Seexul Xadiim weer la ko rawee ci barsàqu Muhammadiya bee. Kon loolu da nga ci dégg kon ne sëriñ bi ku yéeme la. Keroog bi waxtaan woowu ci gaawu bi, wax nañ ne ba mu fatoo dimanche dinañ julli suuf wenn wax, waaye keroog ci gaawu boobu sëñ Matar Silla, rakki sëriñ Madiba Silla, moo daan taala Cheikh Xadim làmp bi bu guddi masaana jot. Nee na gaawu boobu bu guddi jotee, nee na bi mu ñëwee bëgg koo taal, sëñ Tuubaa ne ma ana kooku? Ma ne ko mën a Matar Silla. Nee na mu ne ko demal ba ñu soxla ko, tey soxlawuñu ko. Nee na taaluma làmp bi, ma dellu ñibbi. Nee na bi ma xëyee ba mu naaj, nee na ma dellu si kalaa yoona kalaa yoona ba xam danaa dégg dara am déet, wala danaa dégg yëngub sëñ bi fenn, wala dana ma sant dara. Waaye nee na dégguma dara, gisuma yi sëriñ bi. Te kër gi nee na bëkk yeeg bëkk néeg yu mag yi dañ daan fanaani seeni kër. Bëkk néeg yi dencagul woon soxna ñoo fa daan fanaan, ku mel ne sëñ Cheikh Fatak Diop ak sëñ Cheikh Fall Xattaaba ak sëñ Ibnu Amar, ndax booba ñoom dencaguñu woon. Foofa lay dem tëral basanga bu ca dalloo ba noppi yëkkatiwaat ko. Loolu kon da nga ciy dégg kon maam Cheikh Fall li ko Yàlla defal. Loo tax sëñ bi léeg-léeg mu fa daan dem daan fa noppaloo, waaye ca néeg boobee itam la wàcce ab liggéey, ndax ca fan yooyu la leen Abdoulahi xaar ne ko demal ne Cheikh Ibrahima Fall na ñëw defal ma fee ca wetu néeg boobee benn bunt, te bunt boobee bu noppee nag na ko takk, bu fa kenn di jaar di ma fekk si fenn ci biir kër gi. Ndekete woo buy dem Touba moom di wàccu li ñu ko indi ci bunt boobee lañ koy jaarale, ndeke moo taxoon mu takkul woon ko. Bis boobee mu ñibbisee Touba nag mooy bis bi ko gënal ci ay bisam, mooy bis bi nga xam ne ay noonam dañ koo jàpp di ko def la gën a sew, du seet ñu ko def la gën a bon, waxtu ne ñëw ci kër gi te duñu tàggutoo. Loola nag kon bis la boo nga xam ne ba loola jeexee bisu noflaay la ci sëñ Touba moom. Te moo ko wax ci xasida ak Sindiidi: wali jaalil mawta raaxaatan wa mafraxatan min kulli sharrin wa karbin daaxa Yàlla. Nag ma defal bis bi may dellu si yow nga may fay, muy wàcc ab liggéey, mu doon bisu nooflaay ak mbégte, muy bis bi nga xam ne ci laay tàggoog musiba yi ak njàqare yi ak xat-xati dund gi. Bis boobu nag kon moo ko gënal ci ay bisam. Moo tax ma ci xasida ak mooy Rahmaan ne allahumma inni as'aluka an taj'ala xayra ayaami yawma alxaak wa xayra amali xawaatimahu. Yàlla nga bis gi samay bis, bis ma dajeek yow nga di ma fay, bis sama liggéey matee itam muy bis boobu. Bis boobu nag ci la ñibbisee woon Tuubaa, digaloon ko sëñ Modou Moustapha al Karim, waxoon ko ne ko Mouhamadul Moustapha liggéey naa ba ñëw, lépp doy na, dara mankiwul, waaye liggéey bi lenn képp a ci des, dem Touba. Su ma fi jógee nga yóbbu ma Touba, lu ngeen tàmbalee danaa ko àggale. Waaye su ma fi jógee kat ba tubaab bi yóbbu. Wax Seex Moustapha keroog ne ko tubaab tubaab xaalis, tubaab tubaab xaalis. Daal ne ko nag akramani rabbi bila xuruji jismi min watani li nafi ahlil mudun. Sunu borom day teral na ma man Cheikhul Khadim, sama jëmm ji bu wàccee ab liggéey kenn dootu ko génne réew mi, du ma yóbbu ci yeneen réew ngir jariñ leen, ndax jëmmi sëñ Tuubaa moom fu mu nekk rek ñooñu ñooy jariñu. Ndax tedd ngay Tuubaa, tedd ngay Tuubaa ak Tuubaa lim gën a dëkk yeeg lépp du lenn lu dul ba fa sëñ Tuubaa nekkee rek. Kon loolu mat naa bàyyi xel. Kon tubaab ñi ngi woon ci pexey yóbbu ko feneen, ndax ñoom tubaab yi wóor na leen ne feneen fu sëñ Tuubaa nekkoon foofaay doon Tuubaa. Bis boobu yi nag it doon woon lu yomb, ndax Cheikh Amadou Moustapha xamoon na yan loxo la sëñ Tuubaa nekkoon. Te sëriñ bi it diirub 15 at yi mu nekk njaareem kenn sañu ko woon a déplacé te tubaab bi ñëwut. Te firnde ci loola mooy lu tax sëriñ Tuubaa nekk njaareem 15 at di dund te menn mag musta ñëw jàpp ci loxoom ne ko ñëwal ñu dem Touba. Kon loolu moo lay xamal ne nekkoon ci loxoy caaxaan. Ku ko ci mas a bëgg a déplacé dangaa ñaan autorisation mbaa nga ñaan audience.
Te mag ñi ñaan nañ sëñ bi audience ba tàyyi ci tubaab bi, tubaab bi lànk. 1912 bi mu ñëwee Njaaréem ba 1927 bi ko Cheikh Moustapha indee Touba, ñaar yoon la fi sëñ Touba mas a génne Njaaréem. Benn bi Xuru Mbàkke la yam. Maam Cheikh Anta moo ñaan station bi ne bu 5 heures dinaa ko delloosi. Tubaab bi nangul ko ko. Waaye maam Cheikh Anta de nee na ba takkusaan daa jote daataan jot, nee na sonn naa ci lool, ndax neen damaa mujj topp ci gannaawam rek. Nee na fu sëñ Tuubaa taxaw rek ma taxaw ci gannaawam, mel ne ku koy wattu. Nee na ba mujj sëriñ bi taxaw muuñ, ne ko Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko la nga diggee ba ma ñëw xam naa ko, du ma la rusloo mukk. Suñu àggoon ca tubaab yooyee, mu mel ne waxtu wi nga waxoon ne ñoom dafa weesu, dinaa xëcc waxtu wi ci seeni bët ba waxtu nga waxante woon ak ñoom moom lay doon, ndax déggal nga ma, liggéeyal nga ma, kon du ma la rusloo te man du ma daw mukk. Kon loola maam Cheikh Anta moo ko nettali boppam. Maam Cheikh Anta teg na ci keroon ne ci moom de ndeke sàmm ko daal, nee na mi ngi koy jéggul, waaye dane ndekete sàmm ko mook sàmmu ñay rek a yem, ndax nee na bu doon téppi wuti Tuubaa it nee na kenn du ko kar, waaye nee na xam na ne luy teg gàcca ab taalibe moom xalaatu ko. Kon loola lu am solo la. Bi ci des atum 1922 la, ci Ndakaaru gii lañ ko andi. Gouverneur général moo ko woo mu ñëw fekk si ko Ndakaaru. Nga xam ne bi muy dugg ci bureau bi moom Cheikhul Khadim, bi muy dugg si ci bureau gouverneur bi, benn loxo bi da koo aj ci mbaggu maam Cheikh Anta mi, beneen loxo mu aj ko ci mbaggum sëñ Modou Moustapha mi, door a mën a yéeg escalier yi. Kon booba Cheikhul Khadim kon jëm na mag, xanaa ñoom ñaar kenn ko dalaa gàll loxo boppam bi doog a mën a yéeg ci escalier yi. Kon loolu taxawaay la bu ama am solo boo nga xam ne lu mat a wax la. Waaye bi mu yéegee escalier yi nag, am na géwal bu ñuy wax ma dikke mbay, dafa yëkkati kàddoom ca kaw ne ko Mbàkke, fii nga toll, ku fi mas a toll rëpputal naw fasam te teewu koo xalanku, yow rekk yaa fi mas a toll làbbali sa karawaas te daanuwoo. Sëñ Tuubaa ne gees maam Cheikh Anta ne ko mayal ma géwal bi, wax na dëgg de. Kon guddi googu mu ñëwoon Touba du guddi gu ndaw. Demuk sëriñ bi Touba ak ni ñu ko indee Touba. Kon ñoo ngi jëm ci bis bu màgg, bis bu mag ci yoonu murid, ni ma ko waxee léegi, muy bis bi nga xam ne ci la ko Cheikh Moustapha jëlee woon Njaareem andi ko Touba, muy 19 fan ci aw tam xarit, yemook 20 guddi, mu doonoon bisu àllarba. Cheikh Moustapha jëlee ko ci pàkk bu sellum Njaareem bi mu doon liggéeyee, andi ko ci Touba al Mahrousa, muy dëkk bi mu gënoon a bëgg ci pàkki suuf yi, di dëkk bi mu ñaanoon sunu borom tëdd si fi bu liggéey bi jeexee, dëkk bi mu amoon yéene sax fi ngir jàng ak jàngale, dëkk bu mu amoon yéene yar ak defar fi taalibe yi ngir àggale nit ñi ci Yàlla. Ba sunu borom defee coobareem nag ci moom, te mu dénkoon Cheikh Moustapha taawam ba ne ko naa dem Touba te bu xat damm, su ma demul Touba nag, su ma demee Touba te xat dammuwut, lu ngeen tàmbale danaa ko àggale, waaye su ma demul Touba nag dana mel ne demaluma leen fenn. Ne ko liggéey bi nag dem Touba rek a ci des. Loolu nag doon dénkaan bu am solo wax Cheikh Moustapha doon na ko bàyyi xel. Keroog it bi Yàlla dogalee suñ borom ñëw ak coobareem, sëriñ bi dëkkaale ak boroomam, Cheikh Amadou Moustapha jóge Ñaaxeen ñëw Njaareem di 19 fan yooyu, di bisub talaata, diggante tisbaar ak takkusaan la ak si Njaareem, kër sëñ Moustapha Mohamed googi gànnaaru kër gu mag gi boo doonoon kër sëñ Moussa Al Karim bi fi sëñ Touba di nekk, foofee la wala ñu wax ne fa la Cheikh Moustapha dal ci këru boppam gi. Mag ñi di siyaare ba yàgg, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ne ko sëriñ bi kat lii mu def gëj na koo def, man naa nemmiku. Mu ne ko waa baax na. Bañ jullee timis ba noppi nag, ci la Cheikh Moustapha Diop ànd ak sëriñ Maxtaar Silla bëkk nekk ak sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ak sëñ Cheikh Xarit Dieng dugg ci biir kër gi. Mu laaj fan la ñu mujj a déggee ab yëngoom moom ku tedd ki, ñu xamal Cheikh Moustapha ne ko ci keesu sëñ Cheikh Fatak Diop. Cheikh Moustapha daal di woo sëñ Cheikh Fatak ko, laaj ko caabi ji, mu jox ko ko. Sëñ Cheikh Fatak ko nee na maa ngi taxaw jegee lu mat 8 mètre, def na ci kasetu 60 mètres wala 90 mètres, xam ne moo gën a wér lii may wax, te li ñuy wax lépp fa lañ ko jël, moo ko nettalil boppam. Muy ubbi di ubbi ba àgg fi sëñ Touba tëdd. Cheikh Moustapha xam ne la Yàlla digle woon agsi na, la suñ borom doon namm ci jaamam agsi na ci moom. Mu daal di tudd Yàlla ñetti yoon, waaye sant Yàlla it wax alhamdulilah ñetti yoon. Cheikh Moustapha daal di am yëg-yëgub la ko sëñ Touba doon dénk na nag tey jee tax. Cheikh Abdoulaye daana wax ne laaj naa foofa Cheikh Moustapha ne ko keroog nag bi nga tiimee suñu waajur mu wër na la nekkatu, dañ na kapp fu ne, boo maanaam boo ma doon wax sa bopp, buñ la doon peese kuñ lay nattale wala koy tollool. Cheikh Moustapha ne ko Cheikh Abdoulaye, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko booba day Koo jàpp ne mu pas-pas ci yoonu Sëñ Tuubaa wi ak ku mën a doon, sama pas-pas romb na ko ñetti yoon di wéy. Waaye nag lenn rek laa jëfandikoo keroog, pas-pas rek. Mu daal di jublu nag kon ci indi sëñ bi Tuubaa. Loolu soo xam ne Cheikh Moustapha def na ko ci ak dal akuk dëgër ak gëm Yàlla gu mat sëkk ak pas-pas ak itte ju kowe ak pastéef. Ndax Sëñ Tuubaa ni mu toll ci Yàlla, toll ko ci xolu bindeef yi, tey sunu Borom dikkee ko ci melokaan wii, nit ku nite dëgg moo ko mën a taxaw te jaxasoowul. Ndax bu Seex Mustafaa jaxasoo woon rek, dara du sotti, dara du lijjantiku. Mu daal taxaw temm nag ci ànd ak am xelam akuk dal ci fas ko yéene indi Tuubaa. Mu daal di woolu Sëriñ Basiiru rakkam boobu ñëw Sëñ Tuubaa gi mooy nekk Njaaree, mu ñëw. Mu yónni ko ci Sëñ Balla Coro, mu dem wooyi ko mu ñëw. Seex Mustafaa daal di yónni Sëñ Balla Coro ci commandant bi nekkoon Njaaréem, ñu naan ko Edmond Paal, ñii naan ko Paal. Ba mu ñëwee, Cheikh Moustapha wan ko ne ko sëriñ bi kat def na li ñuy wax wàcc ab liggéey, waaye dama ko bëgg a yóbbu ca këram gële ñu naan Touba. Yow nag damaa bëgg nga téyel ma xaalis bii ba yii jàll, ndax murid yi bu ñëwee kenn du leen mën a téye. Kon la ko Sëñ Touba ne woon tubaab tubaab xaalis, kon Cheikh Moustapha ma ngay def stratégie, ñoom jox leen lañ soxla te fas yéene indi sëñ bi ñoom. Tubaab bi laaj Sëñ Moodu ne ko ndax wàññi nga ko? Mu ne ko déedéet. Tubaab bi ñoom kontaan, ndax soxna xaalis defe ne Sëñ Moodu mi daa ànd akum xelam. Jamono booba Sëñ Moussa, Sëñ Touba 4 millions 500 mille la fi bàyyi ci xaalisu ngurdu. Ñu daal dem gouvernance di ko wàññi. Ci biir di boobu ñu dem di ko wàññi nag, ci la jël sëriñ bi teg ko ci loxo Sëñ Basiiru rakkam ak ñam ko booleel. Des na ci ñëw ci kanam nii. Des nag moom jaare moom Cheikh Moussa bi ñu koy indi ñëwut, ndax nee na du daw ëllëg it histoire du ko tuumaal naan daa dawoon yóbbu baayam. Te nee na ginnaaw moo war a wutu, bu tubaab bi ñëwee buy jàpp du fi jàpp kenn ci njaboot gi wala kenn ci taalibe yi, moom mii la ñuy jàpp bu ñuy jàpp, ndax tey mooy sëriñ bi. Mu des Njaareem nag di waxtaan ak mag ñi, di leen attaayal, mel ne dara jógut ci moom, te lu rëy nag jóge ci moom. Kon loola bis la boo nga xam ne waruñ te buñ ci àggee ak jàmm ñun sun dara waru ko fekkee njëkkuñ cee àgg, sun xaalis, sunu njàng, sun xam-xam, sun doole ak taxaw bis bi. Sëriñ Basiiru nag moo nekkoon ci bopp yoon wi ak ku ñuy wax Muhammadan Tàndax yi, ab naar la woon bu sell bu bëgg Sëñ Tuubaa te doy loo woon ko. Nga xam ne bokk na ci ñi doon toppatoo sëriñ bi, ak Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ak Sëñ Cheikh Khary Dieng, nijaay Cheikh Abdoul Bachir la. Ñoom ñett ñii ñoo waajal Sëñ Tuubaa waajtaayam mujj. Mu daal di jël sëñ bi nag teg ko ci loxo Cheikh Abdoul Bachir, mu jiite yoon wa andi ko Touba. Sëriñ Bachir bi muy ñëw mi ngi ànd ak Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ak Sëñ Matar Sylla bëkk nekk ak Sëñ Cheikh Khary Dieng ak Sëñ Mouhamadan Tàndax yi, ñii la àndal ñu andi sëñ bi Touba. Wata ba ñu yoroon marque dalaay la, oto Sëñ Balla Coro. Histoire yi njëkk da ngay dégg ñu ne oto naar bi moo ko andi Touba, ba ñëwee dañoo gas oto ba suul, waaye déedéet, oto Sëñ Balla Coro moo indi Seexul Xadim Touba. La taxoon yaakaar oto naar ba la nag, oto naar ba ñeneen a ko luye woon muy oto bii, ndax wata ba ñu yoroon ñoom mu def Seexul Xadim, oto Sëñ Balla Coro ba marque dalaay la woon. Sëfoor ba doon dawal oto ba moo nga tuddoon Duudu Siise, waaye Duudu Siise taxuloon mu xam dëgg-dëgg li mu yor ko mu dañ ko ne rek sëñ bi nee na ndax mën ngaa yóbbu ay bagage Touba te doo taal ay lumière ba génn dëkk bii di Njaareem. Duudu Siise na leen waaw. Ca guddi ga ñu woo ko gannaaw gee, mu arrière wata bi ba mu tolloo kër gu mag ci buntu boobu chef la liggéeyoon néeg bi, ñu yebal ko Cheikhul Khadim. Duudu Siise dem na ba Touba door a xam li mu yor kan la. Cheikh Moustapha nag daal di jël Sëñ Abdoulaye Diop lew na boole kook safoor bu tudd Sëriñ Masamba Xumma, yónni ko Daarul Moxti ci Maam Thierno ngir mu woyi ko. Mu ne ko soo demee ne ko kam doon liggéeyal nee na ma nga jëm Touba te bu mu ko jiitu. Waaye bi mu ñëwee nee na Maam Thierno nee na fi dënn ba ku fi doon togg ab laax war naa ñor. Mu siggi ne ko ndax Touba du mat a jaari? Mu ne ko loolu la Cheikh Moustapha wax. Borom dër na ko wax nga dëgg de, nañ def li mu wax ndax moo fi Sëñ Touba. Am na ay tuur tànk nag yu nekkoon ca biir kër gu mag ga, ku mel ne Serigne Abbas Bousso ak Serigne Cheikh Diouf rakki Serigne Mbacke Diouf ak Sëñ Abdourahmane Touré doomi Serigne Aline Touré ak Sëñ Cheikh Touré Maam Jee dëkk kër Sëñ Bassirou. Ñoom ñoo dem ci benn naaru libaane luwee fa ab wata ci 60 dërëm, 300 francs, topp ci wata bi yóbbu woon sëriñ bi Njaareem xawma Tuubaa. Naar bañ luwee oto bi nag ku ñuy wax Assane Yatim la moo ko doon dawal. Marque watam naar ba talbuwaa la woon, moo tax ñu bari defe ne woon otob naar bi moo andi sëñ bi Njaareem. Kon loola lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax. Bi nu ñëwee itam ña ca ña luy woon oto boobee topp ca, bokkoon na ca ku ñuy wax Sëriñ ma Jóob topp bi Mooy roon Baye Yeddu Jaañ ak Serigne Cheikh Diouf. Bañ agsee Touba, moom moo woyi Serigne Mor Soxna ak sëñ Mat Lamine Gueye fir sëñ Mat Lamine Gaye Firdawsi ñi war a fekk ak Serigne Mor Soxna Diop. Ndax bi sëñ Touba jógee Jolof jaar Touba jëm Njaareem, la joxoon ay bagage sëñ Mor Soxna Diop ne ko téyel ma ko ba àllarba ja. Àllarba ju ñëw rek sëñ Mor Soxna defe ne tey jii la, ba mu toog Touba 15 at, àllarba ji sëñ Touba doon wax doog a ñëw, mu xam ne kon àllarba ji la. Ba ci guddi àllarba jooju mu fa fanaansee. Moo tax Cheikh Moustapha xam ne sëñ Mor Soxna mii moo war a yore barabu Cheikh Khadim, moo tax moo ko njëkk a yor. Mu daal di jox wataam sëriñ Masamba Xumma, mu dem ndaam Daaru Alimul Xabiir jëli sëñ Ndaam Abdourahman Lo moo war a fekkee denc bi. Maam Thierno it sëñ Mad Laam, sëriñ Baara Silla ak sëriñ Mouhamadou Fall ak sëriñ Boussoobe Dia ak sëriñ Thierno Fall, ñii ñooy ñi fekkee dencub sëñ Touba bi. Mag ñi def ko defiin wu sell, ndax ba ñu nekkee ci liggéey ba waxtu julli suba jot, sëñ Mbàkke bu sa dalee na wax ne moom day daa waxoon ne lépp luñ koy defal ba waxtu julli jot nañu ko bàyyi ba julli ba noppi. Ñu dem bàyyi ko dem julli ba noppi, door a dellu si àggal la ñu doon def. Loolu nag jàngat bu rëy rëy lañ ci war a def, ci ne mag ñi ñoom la leen sëñ Tuubaa jàngaloon ci la ñu nekk. Ndax sëriñ bi mësu leen a wan boppam, Yàlla rek la leen doon wan. Waaye ni sëriñ Tuubaa toll ci ñoom ak ni ñu ko fonke ak fa ñu ko teg, bu ma nee nekk ci melokaan wii ba noppi ñoom jaxasoowuñu te jaalu leen nag moroom ja, faatuñu waxtu suñu boroom wii, loolee kon lu rëy rëy la, lu mat a jàngat la, lu mat a waxtaane la. Bañ jullee suba ba àggal nag lañ ko doog a denc. Maam Thierno yi génne buum gu ko sëñ Touba joxoon te Cheikh Moustapha joxe woon buum nga joxoon ko maam Thierno, muy ñëwee leen ku ne andi sa buum, ñu tolloo net, ñu wéeru ci guy ci béb gi fi ñu denc Seexul Xadiim ak béb moo fi nekkoon. Foofu la sëñ Touba wéeroon natt ne bis bu ma fi jógee fii lañ may denc, defar fa mu néeg ne bu ma fi kenn wetti ku dul samay bagage. Foofee fa lañ andi Seexul Xadiim denc ko fa, muy bis bu rëy. Te bu ñëw doon bañ denc sëñ Touba feneen, ndax tubaab bi dañ ne woon nun kat sëñ bi nii muy dunde nekk ak nun njaareem at yii ñu fekkee di gis murit yii fu ñu yóbbu sëñ Touba, ab murit moom xam nañ ne balaa jéem a dem Makka dana jéem a siyaare fa sëñ Touba nekk. Te kon bu ñu ñëwee ñun addiyee ñi fi indi ko fi wocc mën naa liggéey ay projet, kon nañ ko fexee yóbbu Lyon bu faatoo. Tubaab bi ñoom foofu lañ choisiroon. Cheikh Moussa wax sëñ Touba ne ko nag bis bu ñu yóbboo fañ bëgg te yóbbu woon fa ma gënal, li ma doon liggéey lépp dana naax saay, jaam ñi dee ëllëg tàbbi sawar. Kon dikk gii Touba di bisu màggal gii nekk sunu kanam moo garanté yoon wi, ndax bu sëñ Touba demoon France foofee tey lii lépp du am te ñun ñëpp sawar lañ jëm. Moo tax Cheikh Moustapha daan wax ne ndénkaan yooyee am na mag ñu waxtaanal ca Taïf, mu ne leen mbaa du ngeen jàpp ne sama daa ciy denc ay téere yooyu ñu ko mu ne juróomi ndénkaan yi ma sëñ Touba batale te bu ci manqué yoon di fay nag nit jaam ñi ëllëg tàbbi sawara moom laa ci def. Ba sama bët bu ne xott ci sama waxtu mi ma xam ne tëdd ne la waruma, tàmbuleeguma li ma war a def. Kon pas-pas ak pastéef foofu la mën a yem ba mu andi ko. Moo tax ne bi ñu ko indee ba denc ko nag, Sëriñ Baara borom guy mbind daal di way nag suufus Tuubaa ci xasida ak fukki bayit ak ñaar, waaye ñett rek lañ ciy jël, ndax sëñ Baara da caa wax ne ko: bushraaki yaa arda Tuubaa niltil yawma ala kullal bilaadi bi hasa cheikhi kulla ula. Yow suufus Tuubaa, bis ni ki tey bépp pàkk bu nekk ci kaw suuf ci àddina bu mu mën a doon yaa ko raw, yaa ko gën, yaa ko jiitu. Lala ko may nag sëñ Baara ne du lenn dul sëñ Tuubaa mi nekk ci sa biir képp moo tax nga raw suuf yépp, gën suuf yépp. Sëñ Baara ne ko najal xadiimu, sëñ Baara ne ko najal xadiimu, waaw koy maa ngi jéego, mu ne ko xaasal xadiimu najal muridiina min kaydil maridi fa xaasu sula wal amala. Sëñ Baara ne ko yow suufus Tuubaa, liggéeykatu yonente bii nga am, nee na ci moom la murid yépp mucc tey ak ëllëg. Nee na mooy ki nga xam ne ci moom la Yàlla jaare sa bëgg-bëgg ak la nga doon sàkku ci Yàlla jox la ko, sëñ Tuubaa la ko suñ boroom jaare. Sëñ Baara nag dem na ba ci biir nag mu ne fa mislu day fakki lam yazfar bihi baladun maa in yura baladun yabxi bihi badala. Mu ne kon yow suufu Tuubaa, gan gii nga am tey seen suuf amu ko te seen su dootu ko amati ku dul yow, yow rek yaa ko am. Kon nag sëñ Baara dem ba ci biir nag mu ne nag yawma rujuu'i ila tuubaahu tayyabahu yaa un wa taa un fa kulli suuli xat xasala. Kon ñëw na ci màggal gi tax ñuy def bis bii. Sëñ Baara ne na sëñ Tuubaa nag bis bii mu ñibbisee Tuubaa, ci la Tuubaa baaxe, ci la Tuubaa selle, ci la amee li ñu ko doon fàggule lépp. Waaye njëkk sëñ bi ñëw nee na amagu ko lépp, bis boobu ci la ko am. Muy bis bii ñu jub nag, muy màggal gu rëy goo nga xam ne kon suñ dara ñun waru koo fekke, waruñ cee ñeeblu dara itam, lépp war nañ ko koo jox. Kon loola itam nag mat naa bàyyi xel.
Bu baax a baax a baax. Beneen bi ci des itam, màggal gi bi ko Cheikh Modou Moustapha Karim di joxe, yàgg nañ ko waxtaane ak yéen. Lu mat di fàttalee la, ndax Cheikh Moustapha ndigal la ci amoon. Keroog bi mu waree taxawal màggal gi, Sëriñ Makhtar Diop Kaolack, di bàyyi sëñ Moustapha Diop, représentant sëñ Moustapha Mohamed ca Kaolack, baayam la woo. Sëñ Makhtar bi mu nelawee yàggut, dem nañ fa gëstu ko 19 kasat, li ñuy wax lépp moo nu ko jox. Dane keroog man mii la Cheikh Moustapha woo, ne ma kaay seetal ma bàyyi ma Sàmba. Nee na ma di ko wër ñaari fan fekk mu tukki. Nee na Louga laa ko fekk waxtu timis, mu julli bay def ay lawraatam. Ba mu noppee nee na ma nuyoo. Nee na booba warukaay yombut ni mu yombe tey. Nee na ma ne ko Cheikh Moustapha day moo la soxla Touba. Nee na sëñ Massamba war watiir ba, nee na may dox topp ci. Nee na bi ñu agsi Touba léegi tey fajar jot. Nee na sëñ Massamba bi mu agsee aggul këram. Am na wen gu ne woon fii ci boori kër sëñ Moustapha Mohamed gii tey, booba kër sëñ Modou Moustapha la. Foo fii wen googu fi la sëñ Massamba fanaan, eggalee fi la ci guddi gi, te bàyyi la ci sëñ Modou Moustapha. Kon xoolal kooku ak taalibeem, aggul këram gi ci boori marché Ocass, waaye mu xamuñu ne marché dana fi nekk. Mu daal di ne foofu fanaan fi. Bi sëñ Moustapha ubbee ci yoor yoor bi, sëñ Maxtaar Jóob it nee na ñemewuma àggale ji sama kër des ci guddi gi. Astaghfirullah, nee na sax moom boobu amul. Nee na booba doo ngay tarbee Cheikh Moustapha lañ jóge jëm weli, war a yeesalaat ay néeg ci këru bayti gi. Nee na ma ñëw sukk ci buntu néeg bi sëñ Modou fanaan. Nee na bi sëñ Modou yëngoo ci yoor yoor ubbi xool buntu jumaa ji. Nee na booba boo xoolee Touba melul ne tey, sa bët da ngay xool ba gis jumaa ji. Mu ne ko ñële ci buntu jumaa ji ñumu. Nee na ma ne ko sëñ Massamba day ñëw biig fekk nga fatu. Aggul këram mu fanaan foofu. Nee na Cheikh Moustapha yéemu fettasu ñetti yoon, ndax li mu doon bàyyi ci moom ba noppi am taalibe googu moo ci la yéemu. Mu ne ko demal wol ma ko. Nee na baa koy woo fekk naa fa sëriñ Baara Amar ak sëñ ñoom reloo bëkk nekk. Nee na ma ñëwoo sëñ Massamba. Nee na mi ak Cheikh Moustapha wàcc lal bi, gàttandu ko, nuyu ko, joxoñ ko lal bi, bëgg sëñ Massamba toog ci. Sëñ Massamba jël loxoom bu tedd ba teg ko ci lal bi, daal di toog fi wetu lal bi fi suuf. Cheikh Moustapha it wàcc, moom it daal di toog fi wetam, ndax baayam la. Bi ñu àndee ba Cheikh sëñ Massamba nangu wut a toog ci ko lal bi, toog fi suuf, sëñ Modou moom it daa toog ci wetam. Ñu nuyoo ab diir, Cheikh Moustapha génn kayit ba sëñ Touba bindoon ndénkaan ya, jox ko sëñ Massamba. Sëñ Massamba jàng mu àgg ne tekk ab diir waxul. Cheikh Moustapha ne ko xanaa xam nga woote bi de? Mu ne ko waa Mbàkke, sama xel daf koo faayoon rek de. Sëñ Modou ne ko xanaa day kayit yi ba ko Borom Touba bindee ba mu àgg, yow la woowoon woo ma, yow man la woowoon woo la, jox la ko, nga njëkk koo jàng mu àgg jox ko ko, mu joxuma ko, ma jàng mu àgg ma koy delloo. Mu ne Moustapha denc waxtu jot, waxtu wa de xanaa agsi na. Sëñ Massamba ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ko ci at mii la ma waxoon de xanaa. Mu ne ko waaw, muy màggal gii nu jëm booba la noo xam le. Mu ne ko ci weer wi la xanaa la woon. Mu ne ko xasirina Muharram de xanaa ngoon la ndeke ci bisu màggal. Mu ne ko waaw. Mu ne ko doxal jiitu ma ca jumaa ja. Fekk na Cheikh Moustapha noonu ku yaakaar sëñ Touba suba soxla naa la ci jumaa ji. Bi ñu ñëw ci jumaa ji, dong ngay jàppoo seeni loxo ñoom ñëpp, Cheikh Moustapha dox ci digg bi. Bi mu ñëwee fii soor Lam Fall bi nekk tey, fi la sëñ Moustapha jaare. Baye Maxtaar Joo nee na booba garabu loora moo fi sax. Sëñ Modou wàcc ne ana Baye Massamba. Sëñ Massamba séen ko waaxu wut si ko, ñu daje ñoom ñaar, ñu andi ñaari sees. Sëñ Massamba àndal ab seesam toog fi suuf. Cheikh Moustapha taxaw tiim ñaari toogu yépp, ne ana Ibrahima Sare? Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko yéegal ca bank bee di wax, su ma waxee ngay jottali. Ne ana Baye Ndëri? Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko yéegal ca bank bële di wax, su ma waxee Ibrahima Sare wax. Waaye wax nañ ne keroog ci ñeenti xibla yi ci jumaa ji, wet gu ca nekk la fay jottali mat na 10 nit bu sëñ Modou Moustapha waxee. Cheikh Moustapha génne kay lu sëñ Tuubaa bindoon ndénkaanam yi mu ko dénkoon, wane ko ci ñeenti xibla yi, lemaat dugal ci poosam, ne Ibrahima Sare nuyul ma bindee fi. Su ngeen gisee ma woote woote bii, Borom Tuubaa moo ne moom saa bis bii diggatee, fu waaye nekk ci àddina na ñëw fanaan si Touba. Soxla su jar bañ a fanaan si Touba, Yàlla def ko ci benn soxla ci guddi googu muy màggal gi. Kon màggal gi noonu la ko diglee. Sëñ Modou Moustapha moo wax ne Borom Touba moo ne ko njëkk muy nelaw, bis bii mu fi jógee na koy woote ak màggal. Waaye bis boobu su dikkee kat, sëñ Touba nee na woon sëñ Modou Moustapha suñ borom defut soxla su jar bañ a fekkee màggalu gu njëkk googu yi, Yàlla defu ko ci benn soxla. Moo tax mu ne ko Borom Tuubaa moon saa bis bi dikkatee, fu waaye nekk ci àddina na ñëw fanaan si Touba. Soxla su jar bañ a fanaan si Touba, Yàlla defu ko ci benn soxla ci guddi gi. Ne ko Ibrahima Sare neel bindee fi Borom Tuubaa moo ne ma woon saa bis bii dikkatee, rasul rabbul alamina ak ahlu badrin ak malaaykatul muxarrabiina yépp fii la ñuy bokk fanaan fi Touba. Kuñ fi bokkal fanaan rek seet nga wecc ci bàkkaar. Kon guddi màggal googi Malaaka yépp ak ña xeexe woon Badar ñoog ñoomay bokk di jon jonte ci Touba. Cheikh Moussa mu bokkal fanaan set nga wecc ci bàkkaar, waaye nag set nga wecc ci bàkkaar ja mooy nga fanaanee jàng alxuraan ak xasida ak salaam nabi ak benn, waaye waxul nag fanaan ci nu mu la neex ba noppi na bëgg a xëy di set ci bàkkaar. Kon daa am nu mu ko tërale. Mun Ibrahima Sare mu ne ko Mbàkke, mu ne ko neel bindee fi kuy ñëw na dugg ci saxaar gi te tontu ko, te tontu ko mooy joxe paas. Kon bëggut kuy ñëw di burle. Mu ne ko Ibrahima Sare, képp kuy ñëw te romb ku bëggoon a ñëw màggal si Touba te amut paas, la nga defoon ci sa poos muy addi jëm waroon a ziyaare, na nga ko jox jëmm ja nga romb mu paase ko ñëw Touba. Guddi gi day ruu yi la ñuy ram, waaye soxlawuñ fi alal ji. Kon waaye rik kon alal ji kon nañ ko def ci bis bi te fas yéenee teew. Kon ñun suñ dara wuta fekkee waruñu ñibbisiwaat ak dara, lépp dañ ko war a def ci bis bi. Kon loolu kon la taxawale màggal gi sëñ Moussa njëkk a màggal, noonu la ko wootee, taxawale ko noone. Mu digle ko nag ci ñu jàng ko ci alxuraan ak xasiida ak salaatu ala nabi ak bernde. Ba bis ba jotee itam daa ubbi barabu sëñ barab, daa ubbi barab ba moom Cheikh Modou Moustapha, daal di wut ñeenti nit. Bu ubbee barab ba kenn ku ne mu toog loola ci ab koñ, ku ne nga jàng sa kaamilu bopp ba mu àgg. Moo tax alxuraan jee ci jiite, moo ci jiitu. Kenn ku ne wàcc sab kaamil bu àgg muy ñeent. Mu daal di wutaat 12 nit ci li wër barab bi, ku ne jàngub kaamil, kon muy 16 kaamil. Mu wutaat 12 nit, ku ne jàngaat ab kaamil ci bitti barab bi. Kon loolu nekk 28 kaamil, mooy li Cheikh Moustapha njëkk a taxawale màggal gii, jàng alxuraan. Kon alxuraan ji moo ci jiitu. Sëñ Tuubaa ne ba muy digle sax màggal gi mu fekkeeloon boppam it alxuraan la ci jiitaloon, ndax muy digle màggal gi daf ne woon maa ngi leen di digal alxuraan na ngeen ko jiital ci màggal gi. Tax mu ne woon rumtu sukkurallaahi sil jalaali min talsasin bi zikri wal xalaal. Maa ngi sàkkoo sant Yàlla sim talsas. Nan laa koy sàkkoo? Ci jàng alxuraan nag ak bernde. Kon jàng alxuraan ji moo jiitu ak bernde, kon mënu cee ñàkk. Kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax kon ci bis bi muy alxuraan ji. Nag jàng gi nga koy jàng, ñun Sëñ Tuubaa léppam alxuraan la. Tukki bi sax jumtukaay yi mu jëfandikoo moo doonoon alxuraan. Ndax am na mag ñoo nga xam ne wala sax ay buur yoo xam ne bi ñu dajeeg tubaab bi ñëw ci Sëñ Tuubaa dana leen Yàlla sama borom xamal na ma ne guddi yi ñu toll ku songook tubaab bi doo am ndam. Toog leen, man nag waaj naa, danaa jóg ci kanam, su ma jógee danaa am ndam. Ndax tubaab bi mënut a liggéey fetal ak kënu ak fet yooyu ba noppi ngeen jëlaat ko bëgg cee jàmmaarloo ak ñoom, mënut a nekk la leen sëñ bi wax. Tubaab bi yeneeni jumtukaay ngeen di mën a jël. Moom nag bi mu ñëwee jumtukaay bi mu jël mooy alxuraan ak xadiis, moom la jël ak xasida yi, moom la jël def ko ngànnaayam bi mu amee ndam. Moo tax ba mu ñëwee mu waxal boppam ne uahidullah ala axsil kitaab bi xidmatil Mustafa baabi sawaab. Maa ngi jaayante ak Yàlla ci fas yéene koo liggéeyal di la ko seel yonente bi, ci alxuraan laay jël muy arme bi may xeexe ak tubaab yi. Moo tax sëñ bi bi mu jógee alxuraan la jël, ndax am ci ndam, ndam lu rëy dellu si ñun ñëpp ñuy xéewlu xéewal yu mag yi. Kon màggal gi nga xam ne moom la njëkk a màggal, message boobu la joxe woon ne képp ku fanaan Tuubaa ci jàng alxuraan ak xasiida ak bernde ak jës al def ko ci bis bi, set nga wecc ci bàkkaar. Waaye waxuñu la nga màggal si nekk ci loolu neex bëgg a set ci bàkkaar, munta nekk. Sëriñ Souhaïbou Sëñ Tuubaa itam moo wax te kenn du ko fenal ne màggal gu njëkk gii ñii naan ko màggalu Daaru Xudoos samay bisub Sëñ Tuubaa tañ adressé ñu ko noonu, ndax sëñ Cheikh Gaïndé Fatma bi ci taxaw taxawaay bu rëy bañ ne ko dox ñu naan màggalu sëñ Cheikh daneen laaj leen ko ña ko wax, waaye gañ defee ne man du ma ci dara, bu ñëwee kenn du ma ci man. Ab taalibe bi noonu lay doxe. Sëñ Cheikh loolu la waxoon. Bis boobii nag sëriñ Cheikh da caa taxaw taxaw wu yéeme wu rëy, ba tax bi sëñ Moussa daata nelaw baayam mu bindoon benn bureau waxtaan ci sëñ Moussa baayam ne ko buñ ci amee ndigal nañ koy màggale nii. Màggal ko sëñ Moussa mujj a màggal 1944, Cheikh Moustapha teg ci ne màggal gi bu ma fi fekkatee nii laa koy bàyyi. Am ñu ci bëggoon a profité daal ne Cheikh Moustapha bu màggal fekkoon dootu ko màggalati. Sëñ Cheikh na leen déedéet, màggal gi lu ñuy bàyyi, bu doon lu ñuy bàyyee sëñ Moussa wax ma ko te waxuma ko, te màggal gi daa bokk ci li garanti yoon wi. Bureau boobee sëñ Cheikh ko bind, tudde ko chronique attributive. Sëriñ Souhaïbou waaw kay noo ngi jéglu, daa wax ne màggalu gii ngeen naan màggalu Daaru Xudoos di bisub sëñ Touba, Dane man Souhaïbou, maa ngi jéglu ci waaye noonu, waaye muñ sëñ Souhaïbou lañ ñemee wax. Dane guddi mag Daaru Xudoos gi saa bu ak seetee, nee na man Serigne Souhaïbou, suñ borom dana ma may ma gis Cheikhul Khadim wàcc Touba di wër kër yi, di xool ni ñu dundalee bis bii. Sëñ Souhaïbou loolu la waxal boppam. Te booba ñi ko doon siyaare ji Seex Soos ba léegi am nañ des Daaru Xudoos gii, te dañu siyaare ma leen yéen da ngeen a baax, waaye bis bi ñu leen adresse ne li ci xew, ku ko xamoon sax doo jóg di siyaare ji kenn, ne ca bis ba dana leen doy sëkk. Kon loolu màggaay bis bi mu neen man Yàlla may na ma guddi màggal gii ñu naan màggal Daaru Xudoos tamit bisub sëñ Touba. Sëñ Souhaïbou ne guddi maa gi day danaa gis sëñ Touba ni muy wàcc ci dëkkam bi di xool kër yi nu ñu dundalee bis bi. Kon loola ko ci ay dara wala nga war caa taxaw dara, kon ngaa yokk sa pas-pas. Sëñ Cheikh nag moom bi mu ñëwee njëkk mu wut Cheikh Moustapha baayam di dund, ay baayam yépp ne fi, daa bind màggalu 44 ga, waxtaan ceeg baayam ne ko su fekkee jub na la, ginnaaw yaa fi sëñ Touba di xalifab sëñ Touba, nañu ko màggale nii. Mu tudde ko chronique attributive des autorités dafa organiser le pèlerinage de Touba. Sëñ Cheikh moo bind loolu. Lii nag pàgguteef gu rëy la, gu mag, gu doy waar, muy sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, mu bind ko atum 1943, Cheikh Moustapha dem 44. Kon day laaj analyse tuuti, mu mel ne day laaj xereñteef, ndax ni ko sëriñ Cheikh tuddee ci xalim ak sëriñ Baydi Ba, sëñ Baydi Ba moo ko bind, mu ne fi ba nëga ni. Ndax pèlerinage moom aj lañ ci xam, aj, ndax dañ koo tuddee chronique attributive des personnalités devant diriger le pèlerinage annuel de Touba, ndax boobu màggal gi aj lañ koy tudde. Loolu nag ci tubaab, ci wolof mooy toftale kilifa yi nga xam ne ñoo war a saytu bis bu màgg bii di yoonu murid bi, maanaam muy li nga xam ne moo gën a mag te gën a màgg ci yoonu murid bi, muy màggalu gi ñu naan màggalu Daaru Xudduus. Loolu nag la Serigne Cheikh wax ne ñi ko war a organiser nii la ñu war a mel. Loolu nag yow jàngat bi nga ci war a def gannaaw boo déggee wax ji ba noppi, mooy nga xam ne kon tey jii gannaaw mbind moom du raaf du ràpp, te ci mbind la ñuy sukkandiku ngir doxal tey. Nga gis ne kon Serigne Cheikh la mu nasoon mooy loo xam ne yoonu murid wépp la ko nasaloon, muy patrimoine yoon wi. Ndax Alaaji Baara ba mu doonee xalifa, ñu dema fa toog, man Ahmadou Ndiaye Nguerane, Bachirou Ñaan, sëñ Mbàkke Lo gendarme, sëñ Mbàkke Lo jàng ko ba mu àgg, sëñ Alaaji Baara daf nañu kii de sëñ Cheikh organisé ak màggal yoonu sëñ Tuubaa yi la ñu organisé ni ñu ko war a yore. Alaaji Baara ne suñ ko doon doxale nii, ku fi doon xalifa sax doo am jafe-jafe. Lii romboon nag màggal rek. Kon moo tax sëriñ Cheikh ne ginnaaw nag ci démb la ñuy sukkandiku ngir doxal tey. Kon nga gis ne sëriñ Cheikh la mu nosoon, muy loo xam ne yoon wépp la ko nosoloon, muy patrimoine yoon wi, muy ndonal yoon wi la. Mooy nii lañu koy jiitee, nii la ñu koy doxalee, nii la ñu koy gérer. Lenn ci nekk nañu ko yore ak ka ko yore ak fa mu ko yore ak na mu koy yore ak ña mu koy yore. Mu def ko ay bànqaas, maanaam musile ko nga xam ne kon daayira nii muy séddalikoo bay organiser màggal gi ci biir kër Baay Seen Jaw, noonu la ko sëñ Cheikh tënke woon. Xam da koo def ay bànqaas yi bànqaas, mu séddale ko ay commission ba ca gën a mag, ndax da koo def ay kër-këraan. Mu def président général ki jiite léppi màggal gi di Cheikh Moussa Mbacké, muy ki nga xam ne moom li ñuy daw di ko wuti di ko woote moo nekk ci bopp bi, moom la ñëpp di déglu, moom la ñëpp di topp, muy Cheikh Moussa Mbacké. Mu def chef spirituel religieux de la confrérie des mourides et fondateur responsable moral des pèlerinages. Kon dafa wax ne Cheikh Moustapha moo wane yoon wi, moo wane ne intérêt mouride yi fii la ne, matérialiser ko, andi fi sëriñ bu mag bi, titre foncier suuf si, dëkk fi, dëkkal si fi njaboot gi, daal ne sunu alal la ngi nii, kon nañu ko yore. Waaye nag loolu moom la nga cee xam du Cheikh Moustapha tur wi rek, doomi sëñ Touba soxna Aminata Lo, déedéet. Mooy képp ku fi nekkal sëñ Touba, place booba yaa koy tooge. Ka topp ci moom di vice président général Alhaaji Fadilu Mbàkke, grand marabout, doon njiit li nga xam ne moom la ñu darajaale aareen Sëriñ Touba. Ndax sëñ Cheikh daa séddale liggéey ba ñetti xaaj la ko def: ëttub sëñ Touba ak ëttub ñi nga xam ne ñooy ëttub seex si ak ëttub ñi nga xam ne ñooy doomi sëñ Touba yi. Waaye lépp nag bañ noppee mu soo rek ci liggéeyal sëñ Touba, muy rakkam yi nga xam ne ñoo gën a sës ci moom, nga xam ne moo yore lépp di Cheikh Amadou Fadel. Mu daal di wut nag ab directeur général nga xam ne mooy doxal léppi màggal gi, xam ne tey bu li ñuy organisation ko ko jiite muy Cheikh Amadou Bachir, way jur sëñ Muntaxa mi jal bi tey. Ab directeur nag moom dañ koo liggéeyloo moom, waaye nag liggéeykat ya moom moo ca gën a mag. Directeur général bi nga xam ne moom la ñu darajaale lépp moo nekkoon Cheikh Amadou Bachir, directeur général de la tribune d'honneur officielle, maanaam bu doon màggali léegi cérémonie yi fa kilifa yi toog, Ka yore foofu moo nekkoon Cheikh Amadou Bachir, nga xam ne ñoo ñëpp moo leen jiite. Kuñ ca toftal Sëriñ Abdul Ahad saxfulaam, ña ngi ca toftal kon sëñ Abdou Borom dër bi, moom lañ ci toftal ak Cheikh Abdoul Ahad ak sëñ Abdul Xaadir, ñooñee lañ ca toftal. Moom nag directeur général actif, nga xam ne moom mooy dox yëf yi ak di ko waaxu ngir lu ñu war a saytu ci màggal gi, ngir ñoŋal ko ak baaxal ko ak toppatoo ko bu nit ñi teewee. Cheikh Moustapha di président général bi, Cheikh Amadou Fadel di vice président ba général ba, Cheikh Amadou Bachir directeur général ba. Am na nag directeur général actif, ka yor dox beeg lijjanti ba moo nekkoon taawam ba di Serigne Cheikh Amadou Mbacké Gaynde Fatma mi nosoon lii, moom lañ jiitaloon ca loola. Nga xam ne moom mooy yor li ñuy wax commandement bi, lépp lu ñu lijjanti moo ko doon dox. Kuñ ca toftaloon Serigne Mbacké Madina, moom lañ ca toftaloon rakkam ju baax ja, ak kan sëñ Modou Awa Balla, ak kan ak sëñ Cheikh Awa Balla taawu maam Thierno. Membre d'honneur yi xam ne ay membre yi nga xam ñoo yoroon liggéey màggal googo di màggal Daaru Xudoos, sëñ Mbacke Bousso, sëñ Mourtada Mbacke, sëñ Ibrahima Mbacke Ndar, sëñ Abdou Samad mii doomi sëñ Touba la woon, ak sëñ Cheikh Balla Mbacke, ak sëñ Ahmadou Bousso. Directeur général représentant accréditaire de Cheikh Amadou Moussa Mbacke, ki nga xam ne maanaam moo doon teewal sëñ Modou Moustapha ci terrain bi, moo nekkoon taawam ba sëñ Cheikh Amadou Mbacke Gaynde Fatma. Adjoint directeur général topp ci sëñ Cheikh, ni ma ko waxee léegi, mooy sëñ Mbacke Madina, sëñ Modou Baara taawub sëñ Baara, sëñ Abdou Aziz Baara doomi sëñ Baara, sëñ Abdou Karim ak sëriñ Cheikh Sadibou Diop bu Ngumba Ngewal. Président tribune d'honneur présidentielle, bu doon jamono jii bu ñuy def cérémonie ñun ci màggal yi, maanaam tribune ba kilifa yi toog foofee, sëñ Moustapha Bassirou moo ko yore woon, moom lañ ko dénkoon. Toftal ci sëñ Modou Awa Balla taaw maam Thierno, ak sëñ Cheikh Awa Balla, ak sëñ Modou May taaw sëriñ Massamba. Directeur général des services des réceptions, xam ne tey bu doon jamono ji organisation màggal gi, maanaam ñu yore waañ wa di berndeel nit ñi, service des réceptions sëñ Modou Xabbaan Mbàkke lañ ko defoon. Teg ci sëñ Takko Mbàkke moom maam Cheikh Anta, ak sëñ Modou Farmata Mbàkke, ak sëñ Ibrahima Mbàkke Ndar, ak sëñ Cheikh Atto Mbàkke. Responsable de mausolée, ki yoroon barabu sëñ Touba moo nekkoon sëñ Mor Soxna Diop, ndax moom la sëñ Touba romboon ba muy dem jógee Jolof jëm Njaaréem, am lu mu ko dénk ne ko tëyal ma ko ba àllarba ja. Àllarba ju mu defee ne tay la ba topp 15 at, àllarba ja ko sëñ Touba doon doog a ñëw. Cheikh Moustapha xam ne moo war a yor barab bi, moom lañ dénkoon lépp lu jëm ci barab bi. Dirigeant de lecture coranique, maanaa njàngum alxuraanu màggal googu, kañ ko dénkoon mooy sëñ Mbàkke Bousso. Kuñ ca toftal sëñ Modou Bousso taaw sëñ Mbàkke Bousso, ak sëñ Madiam Silla, ak sëñ Modou Makhtar Alelo. Ñii defee naa ak màggal ku leen dénk alxuraan ja xasida ya wàcc ngeen. Dirigeant de lecture de xasaayit, kañ dénkoon njàngum xasida ma sëñ Mbàkke Diouf ak sëñ Mouhamadou Touré, sëñ Alioune Sëñ, sëñ Aliou Ñaan. Comité de restauration, ñi yoroon wàllu waañ wa togg ya ci màggalu 44 googu mooy sëñ Ñoom Relo, sëñ Mat Daam Diop, ñu toftal ko sëñ Fallou Diop Mor Farmata. Standing islamique, li ñuy wax commission culture, bind ci jaar jaari sëñ Touba yi, comme ni ñuy def ñun tey bu màggal xew ñu bind histoire Baye sëñ Jaw wala sëñ Mansour Jaw, taf ko ci tableau di ko jàngale, ñuy ñëw di ko xool. Loola kañ ca jiitaloon moo nekkoon sëñ Mat Dem bu Njaareem, toftal ci sëñ Modou Bousso, toftal ci sëñ Moulay Bousso. Ëttu diiwaan bu maam si moom it ña ngi ca toftaloon sëriñ Mamadou Moustapha Fall, sëriñ Sarr. Noonu lañ ko toppee ba màggal gi lépp àgg awu yoon. Kon bis boobu nag Cheikh Moustapha tànnoon xasida yi, jës bu mawaahibu muxaddimaat miimiya, ne nañ wut ñu ko jàng ci bitib jumaa ji. Loolee kon lu mat a bàyyi xel, xasida yooyu na ko daayira bi bàyyi xel bu baax, doon te yéen a ngi ci woon. Te jës bu sëñ dañuy wax ne jësbul xuluub yajzibul murid wa yatrul marida, jës bu day xëcc murid ba ci boroomam, dàqal ko seytaane. Mu ne mawaahibu naafi yajlibu liman laazamul arsaax fi kulli zaman. Mawaahibu day xëccal wërsëg ki nga xam ne dafa salaam nabi 100 yoon ko salaam nabi, loolu lépp ci la bokk. Kon xasida yi moom mbir la moo nga xam ne nañ ko fonk baax a baax ci bis bi ak alxuraan ji, ndax mooy li nga xam ne moom la boroom digle woon. Bu dee joxe sa alal ji ak li ma doon wax lépp nag, lu mu baax baax, fekk xaalis bi ñëwut, màggal gi dara du sotti. Mënoo berndeel, mënoo takki rajo, mënoo joxu jànkat dara, lépp xaalis bee koy def. Joxe sa alal nag jox ko sëñ Tuubaa dafa gën a wóor lu mu mën a doon, ndax sëñ Tuubaa lu mu nangu lu ne moom ñoŋ na. Yàgg naa ko fay wax. Sëñ Tuubaa nag dafa wax ne joxe sa alal yii dana ca juddoo, dana la faral deegu ñaaw, nee dana la Musal ci dee yu bette yi ak balaa yi wàcc, nga xam ne day xëy xëy rek ñëw, nit ñi dee. Yow mi joxe sa alal te Yàlla tax, loole lépp da nga ciy mucc. Joxe sa alal itam bokk na ci. Cheikhul Khadim wax na day far ay ñaawteef, te nee na doo dee mukk yóbbaale bàkkaar, taqa yóbbaale bàkkaar booy faatu yow doo ca bokk. Kon alal nañ ko def ci bis bi. Bis bi kenn duñu ko defal. Bala mu woon xam loolu nag, bis bi jot ñun waa kër Baye Sëñ Jaw ñu dem kër Baye Yàlla boo njageel dem di leen jàppale, yóbbu fa saako ceeb ak lépp. Ñoom it dañuy sant, jàpp nañ leen di dimbali rek. Waaye nag bis bu fay jotee da nga xam ne fii ñu la boole woon foofu la la yàllay faye. Kon kër gii nu bokk la na ci war ci joxe bi, daayira bu ne ku ca bokk ak la nga war a def na nga ko joxe. Kon kàddu yi loolu lañ ci doon tënk, ñoo ngi jéggulu. Waaye liñ ci waroon wax ëpp na loolu. Lu ci jub nañ sant ko suñu borom, lu ci dëng it ñu xam ne njóobeen bu doon wax la. Sant nañu Yàlla, xam naa lu la Yàlla boole kenn mënu dara. Wallahi sëñ Mbàkke mii barki démb dama gëj a dégg ba gis WhatsApp bi, ma koy nuyu képp naan ko maa ngi Dakar, mu xamal ma ne bis bi sax ren da ngeen koo defaat nii, waaye noo nga ca. Ma ne kon lu mu xat-xat daañu fa àgg, waaye li ñu def lépp démb lañ ko def, li lañ doon def ak section Dakar. Tey ji sëñ Omar Gaynde Fall ma nga fa toog ak ñoom def réunion. Kon ñoo ngi jégglu ci kàddu yi, lu ci jub ñu sante ko Yàlla, lu ci dëng ñu xam ne njóobeen bu ñu wax la. Ñun nag sant nañ leen, gërëm leen. Bu ngeen ñu santee benn, sant nañ leen fukk. Cant gi jëru ko, dañ cee bokk. Ndax fu nu génne dem ci yéen it ab sag ak teraanga rek lañ fay jële. Saa bu ñu demee Gàmbi gee, seen sëñ Sanga Jaw ñoo ñu fay fekk dëkk dama yàgg nag, ñëpp a leen respecté. Lu war ña ngi koy def ci mbiri sëñ Tuubaa ba noppi nag jëlaat seen yëfi bopp, kenn du leen fekk fay nekk yeb leen. Àllarba ju ne yéen gën xam ñu daje fa ñuy daje def la ñuy def, ànd koog yéen. Kon ñoo ngi jéggalu ci kàddu yi, di ñaan sëñ Cheikh Diaw man suñu borom yàggal ko, waaye yéen taalibe itam nag ñoo ngi ñaan Yàlla yàggal leen yéen it, guddal seeni fan, ndax kat lu am ci kër gi lu ne yéen a. Kon ñi ci joxe ñëpp ak ñi am yéenay joxe ñëpp, Yàlla na leen Yàlla nangul li ñuy joxe, yàggal suñu kilifa yi. Ñoo ngi ñaan baax sëriñ Basiiru ak sëñ Ahmadou Diaw mi ak taxawaayam ak rakkeem yépp, sëñ Xaadim, ñoom ku lim da nga dul matal. Waaye yéen taalibe bi di ma ko waxee rek, fan yi na gudd, wërsëg na yaatu. Sëñ Modou Kara ñoo ngi lay ziare bu baax, sëñ Modou Kara Thiam, fu nga ba àgg ci xas de, Yàlla na ci Yàlla àggale. Yow it nit ku baax nga, fi ñu daje bari na lool. Waaleykum salaam wa rahmatullah.